Comme ni ma ko waxee rek, Sénégal moo nekk déjà benn dëkk dialogue, malgré que des fois c'est sournois, mais Sénégal dëkk dialogue la quoi, qu'on le veuille ou non. Nit yi ak en buñ mun a am ak yow sax, boo jàkkaarloo ak ñoom, ils sont pas comme les Américains ou bien les Français ou bien ñeneen ak ñeneen. Nit ki nu mu la enel enel, boo leen taxee, boo leen waxtaanee sax, da ngeen di jubóo. Boo seetloo Sénégal quoi. Donc gars yi ay xol yu clean lañ yor, ay xel yu xol yu nice lañ yor. Bëgg nañ bandi bandilu nag, mais jegewuñ sax bandi. Bëgg nañ bandi bandilu, bëgg nañ ñàng-ñàngulu, mais ñànguñu, bandiwuñu. Ay nit lañ yoo xam ne ay nit yu nice lañ, ay nit yu cool lañ, ay nit yu correct lañ ci xol quoi. Malgré tout, loolu mën a def it, boo toogee wax ak ñoom rek, di nga wàcce lu bari ci ñoom, ci seen dangar quoi. Donc dialogue bi déjà, comme dëkk bi moo bindoo noonu, dëkk dialogue la, dëkk boo xam musul am guerre civile, dëkk boo xam ne musul am, nu mu ko mën a waxee, coup d'état. Xam nga dëkk boobu, kon dëkk boobu yëpp ak nu mu tàng-tàng, ci dialogue lay mujjee quoi. Même bu ñu rayantee tamit, après ci dialogue lay mujjee. Sénégal moo mus a mel noonu quoi, moo mus a doxee noonu. Loolu nag dañ ko sante Yàlla, alhamdulilah lañ mën a wax quoi. Mais déjà par rapport ak le président Diomaye, moom loolu la mus a woote quoi. Man ma jàngee discours am, dama xam ne nit boo xam la, moom dialogue la mus a wax quoi. Moom mooy boole, juboole. Loolu moom mooy credo am quoi. Loolu la bëgg moom le président Diomaye. Loolu mooy bëgg-bëggam daal. Moom bëgg na jiite ci jàmm, bëgg na jiite ci salaam, bëgg na jiite jàmm ak salaam nag, justice ci la bokk. Xam nga dafa am ñoo xam ni kàccoor yi ak saay-saay yi, boo ne jàmm ak salaam rek, pour ñoom mooy justice. Déedéet, waru ci bokk. Non, justice mooy indi jàmm ak salaam. Dëkk bu am justice, dëkk boobu dafa am jàmm ak salaam. Dëkk bu amul justice mooy dëkk bu amul jàmm ak salaam. Donc dëkk dafa war am justice déjà. Donc képp koo xam ni nitu dëgg nga, da nga war a nangu justice, parce que justice mooy jàmmal dëkk. Dëkk bu amul justice, dëkk boobu du mus a nekk ci jàmm ak salaam. Donc dëkk dafa war a am justice. Kon dialogue ne veut pas dire que dañuy jël justice bi tege ko ne déedéet. Dialogue mooy waxtaan, waxtaan, ku ne joxe sa kàddu, ku ne joxe sa point de vue, ku ne joxe sa tolluwaay par rapport ak réew mi, nan nga gisee. Mais cela ne veut pas dire que justice du am ci réew mi. Réew mi, ñi ko jiite ak ñi ko xeex pour mu yegg si fii, justice la ñu mus a réclamer pour justice am ci réew mi. Tollale buur ak baadoola, tollale borom alal ak ki ñàkk, tollale ki am tur ak ki ñàkk tur, wala ki rëy sant wala ku tuuti sant. Loolu lañ mus a xeex ñun, moo ñu mus a yóbbu ci mbedd mi. Donc loolu noonu tey ñun suñu réew, macha Allah, ay militaire musuñu ko libéré jox ko militaire wa jox ko président. Peuple bi ñëw jóg di ko jàmmaarloo politique yi, di xeex ak ñoom, di nangu réew mi, di ko jox ñi ñu bëgg. Donc loolu lu mus a am la ci ñun. Yàlla dimbale nañu ci, alhamdulilah. Wutal nañu ak yeneen peuple yi nga xam ne ñoo ñu wër, ñoo xam ni chaque jour armée bi day intervenir, nangu réew mi, après jox ko ku ko neex. Ñun nag Sénégal, ñun peuple bi ñooy xeexal seen bopp, te mën nañ xeex, xam nañ ni ñuy xeexee tamit, te yàgg nañ ci xeex bi. Ndax réew mi ñu fi jógee yëpp, peuple bee leen xeex ba nga xam ni peuple bee leen fi jëlee aussi. Maanaam la voie des urnes musul am nag la voie des armes. Waxtaan am na solo, woo ku woo ñëpp. Déjà ci biir waxtaan bi am na benn problème organisationnel bu am, mais loolu danaa leen expliquer benn affaire. Comme ku mel ni Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne, macha Allah, borom xam-xam la. Cheikh Omar Diagne visionnaire la, c'est un high land la, high haut visionnaire la. Macha Allah, Yàlla may na ko, Yàlla may na ko xam-xam, Yàlla may na ko gëstu, Yàlla may na ko xarañte xel. Donc kooku dañ ko soxla fu ne, dañ koy soxla ci palais ba, dañ koy soxla ci réew mi, dañ ko soxla ci assemblée, fépp lañ ko soxla. Cheikh Omar Diagne, des gens comme Cheikh Omar Diagne ci xel, ci gëstu, loolu ñun moom mooy l'ingénierie. Loolu moom mooy maanaam intellectuel, mooy cerveau. Noonu dañ ko soxla ci réew mi. Léegi nag, comme niñ koy waxee, amul lenn li nga xam ne mat day mat sëkk. Lu mat sëkk, Yàlla rek ko yor.
Moo tax des fois ñuy rappeler nit di ne leen kenn amul kuy dox Sénégal koo xam ne sa lépp dafa mat, sa lépp. Nit ki Yàlla moo ko bindee mu censé faire des erreurs. Loolu la ko Yàlla di wutaleeg boppam. Yàlla moom mooy def loolu, moom mooy jël nit wutale ko boppam ba mu xam ni moom du moom, du Yàlla, kenn du Yàlla. Kon ñëpp dañuy juum, ñëpp dañuy def erreur. Loolu il faut que nit yi assumer ko, xam ni amul ku dul suñu borom ku mat, moom rek a mat. Loolu boo ko defee sa xel rek, lu bëri dina la mun, di nga mën a jéggale, di nga mën a di jëlale. Cheikh Omar nag ab kilifa la. Ñi organiser ñoom ñoo juum. Abdou Cheikh Omar kese, am na ñeneen ñu ñu fàtte, ñeneen ñu ñu fàtte. Xam nga ay carton d'invitation la, carton d'invitation yi des fois ñoom dañuy fàtte, dañuy joxe di joxe joxe ba fàtte, parce que loolu moo xel mi mooy fattu. Donc loolu fàtte la, loolu du Sonko, du Diomaye. Ñoom yoruñ carton d'invitation, yoruñ dara, gérer wuñ sax organisation bi. Dañ koo jëlee jox ko ay nit ne leen yéen gérer leen organisation bi. Ñoom gis ngeen am na kenn ci ñoom koo xam ne dem na sax ci kër diine yëpp gisante ak ñoom et cetera. Moom da doon gérer ci organisation bi. Am na ñeneen ak ñeneen ñu gérer, am Ousseynou Ly, am na ñeneen ak ñeneen ñu gérer, ñoom Ablaye Baro et cetera et cetera, gars yi nga xam ne dañoo gérer organisation bi. Donc loolu du dañoo bañ, du dañ ko boycotté, du dañoo en, du dañoo man je vous dis quelque chose de clair et de sûr. Balaa maa yëy di yàbbi ci dara, damay dem laajte, damay jël sama téléphone woote laajte: mais lan moo tax kii? Ñu ne ah wallahi dañoo fàtte. Am na sax ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañ leen a fàtte, parce que xel day fattu. Mais erreur la, bu ëllëgee buñ ko bu doon lu ñuy defaat duñ ko def. Maanaam dañ ko fàtte, dañoo fàtte. Donc Yàlla nag moo bindee nit muy fàtte. Man du ma défendre kenn ci naxa sudul wala ay naxa sa xandang. Ragaluma kenn ku dul suñu borom, ndax moo may jox lu ma lekk, moo may jox lu ma naan, moo ma may sama liberté bii. Donc kenn mënu ma ko xañ. Défendre kenn laa dul def, mais pour wax dëgg rek te Yàlla tax. Te li ma leen di wax ni dama leen di jox exemple, ñaari exemple yoo xam ni bu ma xamoon ni peut-être Cheikh Omar Diagne kii munoon naa woote ne ah mais yéen da ngeen fàtte Cheikh Omar, parce que def naa ko fi. Bi nga xam ne Diomaye mi ngi def prêter serment bi, bu muy prêter serment moom Diomaye le président, am na kilifa goo xam ne ci réew mi la bokk Pastef laa la wax, am fa gëdd, am fa caractère, liggéey ci lu rëy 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 rëy. Ba ñuy joxe carton d'invitation dañ ko fàtte, ba ñuy joxe carton d'invitation yi dañ ko fàtte. Ci biir waxtaan la ma xamal ni ma mais moom ba léegi jotul carton d'invitation buñ nee suba la prêter serment bi, te mu liggéey lu rëy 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 ci victoire Sonko ak Diomaye, ñëpp ràññee ko Sénégal. Man Mollah Morgun maa jël sama téléphone woote ñi nga xam ne ñooy gérer, Pape Mada Ndour sax laa woo, Pape Mada Ndour, ñi nga xam ne ñooy gérer organisation bi. Ma woo Pape Mada ne ko mais yéen vous avez oublié telle personne. Mu ne mu woo, ma ne ko waaw, ba nii amul invitation. Mu ne ma ok, xam na la ñuy def, dama ko fàtte, maa ngi jégalu Mollah. Ma jël na ko woo ko, mu woo ko ne ko yónneel cak-cak, boo yónnee cak-cak man ma teg ci ay invitation jox la. Quatre invitation la ko mujjee jox, quatre invitation. Donc moom kese kon donc da ko fàtte, dañoo fàtte, dañuy fàtte. Ay nit lañ comme yow, comme man, comme keneen ak keneen, dañuy fàtte. Te pourtant comme leen di wax noonu dégg, mun naa leen sax jox tur Khoureychi Thiam. Khoureychi Thiam, Khoureychi Thiam, ñëpp xam nañ nu mu xeexee ci projet bi. Kenn mënul dindi Khoureychi Thiam ci xeex bi, ci projet bi, ci alal gum ci def, ci lu mu ci def, ci dayo, ci coono, ci maanaam bokk na ci ñu gën a high level ci Pastef, ñu xeexal Pastef ak ñu ci def ak seen alal. Khoureychi Thiam du taxaw fenn nit taxaw ne la yow lu ma ca def yow Khoureychi defoo ko ci. Xam nañ ni leader incontestable Pastef la, liggéey ci lu rëy, am ci respect, am ci valeur, am ci estime. Et pourtant bu ñuy joxe carton d'invitation yi dañ ko fàtte, ak ñeneen ak ñeneen, parce que doo xam ñeneen ak. Mais man bu ma waxee Khoureychi la ma ne pourtant man ba léegi jotaguma sama invitation. Ma ne ko mais comment ça? Mu ne ma ah mais ba léegi gars yi joxu ma sama invitation. Après man maa woo Pape Mada ne ko mais da ngeen a fàtte ni Khoureychi yi. Mu ne ma woo wax nga dëgg, mais mu la xel day fattu, nit yi ñu fi nekk ci doomu aadama yi ñu war a invité, des fois da ngay fàtte, ku la gën a jege sax mun nga ko fàtte. Ma ne ko ah ok, ma ne ko woo ko moom Pape Mada woo Khoureychi, Khoureychi yónnee cak-cak, ñu envoyé ko quatre invitations, quatre cartes, joxe ko. Donc loolu mooy oubli.
Fàtte la rek, fàtte, fàtte. Khoureychi, gis nga nu mu mel ci Pastef. Ko bu ñu demee ba fàtte Khoureychi, Khoureychi ñi jël pouvoir bi ànd ak ñoom xeex, ñu jël pouvoir bi, kooku mën naa fàtte keneen ak keneen. Nit la, xel rek mooy fàttu. Am na ñeneen. COD lu mu def, c'est bien, c'est quelqu'un boo xam ni jàmbaar la, c'est quel borom bopp la, ku ñëpp soxla la, xalaatam ñëpp a ko soxla. Mais Khoureychi noonu lañ ko fàtte. Ma waxaat la beneen bii passé, défilé présidence bi, défilé bii mooy suñ premier défilé boo xam ne Sonko ak Diomaye et tout ça bien organisé. Premier défilé bii ngay gis nii, 4 avril bii passé, am na ab autorité Pastef bu mag a mag a mag buñ fàtte, buñ fàtte. Xam nga invitation la, c'est l'armée mooy défilé, mais am na autorité bu mag a mag a mag bu ñu fàtte tamit encore. Ba ma waxee ak moom, bu ñu waxtaanee la ma ne man de ba nii ku nekk Pastef laa la wax de, ku mag ne ma ba nii jotaguma invitation. Ma ne ko comment ça? Mais boobu comme guddi woon na, ma ne ko mais demal, demal. Mu ne ma non, man kay damay dem. Ma ne ko demal, boo demee foofu noonu gars yi mënuñu la téye. Mais jour défilé bi dem na, mais kenn téyewu ko, mi ngi woon ci kaw fa Diomaye toog ak ñoom Sonko foofu noonu. Moom gis naa ko fa mu toog ci ginnaaw, dem na. Gis naa ay photo am, dugal na keneen la keneen laa lay wax, dugal na ay photo, dugal na lépp. Te pourtant dañoo fàtte jox ko invitation, te pourtant bokk na Pastef, leader la ci Pastef ba pare, autorité la, autorité la, day liggéey ci gouvernement bi, ci gouvernement Sonko ay Diomaye. Mais pourtant gis nga nu mu leen jegee, kuy liggéey ci gouvernement Sonko ay Diomaye, dañ ko fàtte jox invitation. Mais comme guddi woon na, man mënu ma woon woote di wax naan ay jox leen kii invitation. Boobu guddi na, parce que dañoo guddi, dañoo yéex a woowante buñ nee suba la défilé bi. Parce que boobu maa ngi naa ko mais est-ce que sax di nga yeewu dem ci défilé bi? Parce que c'était ay 4 heures du matin Sénégal. Ma ne ko est-ce que di nga mën a yeewu sax? Mu ne ma si, danaa yeewu fajar. Ma ne ko fexeel yeewu nga dem ci défilé bi, défilé national la. Mais bu mu demee après, gars yi bu mu leen gisee ndul invitation, pourtant noonu lañ ko jëlee, léegal ko ci kaw mu toog, ñu jox ko fa place, mi ngi woon ci tribune yi. Donc pour wax ne xel moom du lépp lañ mun a dramatiser. Des fois mbir dana am nit yi fàtte. Il faut pas lépp ñu dramatiser ko, il faut pas lépp ñu diaboliser ko. Non, fàtte nañ Cheikh Omar Diagne, nit koo xam la, man je l'aime bien, je le respecte, sama waay la, sama doomu nday la, sama doomu nday, pour dire dans le vrai sens du terme. Cheikh Omar Diagne sama doomu nday la, bokk na ci nit yu ma gën a jege Sénégal, sama doomu nday la. Te du tey, te du tey, du tey, nii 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 nii, du tey. Am na ñu bëri dañoo gis xeex bi après pare rek ñu foog ni xeex bi moom moo boole nit yi. Ñu bare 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 ñun bu ñuy xamante ci mouvement bi lañ xamante, ci yeneen ak yeneen ak yeneen lañ xamante, xamante ay xamante yu sori. Donc ko kenn gënu ma ko jege. Mais dama bëgg expliquer ni li mu def moom c'est bien, parce que nit yi dañoo mën a yàq, te xëy na bu deful woon publication bi nit yi dañuy foog ni Cheikh Omar de moo boycotté. Donc le fait que mu def publication bi, c'est bien pour noon yi wala naafiq yi duñ fa jaaree yàq ne ah, Cheikh Omar Diagne day boycotté na affaire ya. Donc loolu c'est bien, dina na équivoque yëpp, seytaane yi dootuñu amati buntu pour yàq. Waaye pour mun a calmer ardeur yi, wax leen ni nit yi dañuy fàtte, bu ko kenn diaboliser. Man maa leen wax loolu, man dama ne maa woote organisation ci ñenn ñi ci organisation bi, ñu ne ma gis nañ ko sax ci internet bi, ci la seen xel ne yar war ci Yàlla ne dañ ko fàtte. Mais Cheikh Omar defu leen lu tax ñu duñ ko invité. Ci ñoom la bokk, bokk na ci projet bi, xeex na ko, taxaw na ba suñ jonn Yàlla tey. Soxla nañ xelam, soxla nañ xalaatam. Mais malheureusement ils ont avoué que dañ ko fàtte. Mais du boycott, du yàq, du parce que bugguñu ko fa, bu loolu moom munul nekk. Gis ngeen ña nekk ca kii ba, bu dee ñooñu ñoo fa nekk, kon waxuma laa Cheikh Omar Diagne. Am na ñoo ña fa nekk ci dialogue bi, am na ñoo xam ni bu ñu sañoon sax projet bii du sotti, bu ñu sañoon ñun ñii duñ fi toog, bu ñu sañoon ñii ñun ñi ngi ci kaso ba, te pourtant ñëw nañ. Ñii sàcc nañ sañuy kéwal lekk ko, ñii ñoo indi 45 milliards armement ya. Ay criminels yaa, yéen a ngi gis criminel financier yi ña nga fa toog, criminel foncier ya nga fa toog, criminel de sang yaa nga fa toog. Kon bu dee ñooñu ñoo mun a ñëw ci dialogue ba kay, nan la ñuy mun a boycotté Cheikh Omar? Nañ waxante dëgg rek, xel xel du jëriñ lu xalaat. Bu dee ñi ñu indi théorie du boycott, nan la ñuy boycotté koo xam ni xeex ci projet bi, jaabante rayante ci projet ba mbir mi sotti, Ñu mun ko boycotté, dem indi criminel de sang yi, criminel de nangam, criminel foncier, criminel, et cetera, et cetera, et cetera. C'est pas possible, loolu mënul nekk. Donc loolu c'est une erreur et l'erreur est humaine. Fàtte la, l'oubli, l'oubli loolu nga xam ne Yàlla da ko def ci xelu ku ne. Côté boobu moom, boo yaboo ngeen wàcce dangar gi te xam ne fii dara ñaaw fi, dara bonu fi, dañuy fàtte. Noonu lañ fàtte woon lu ma leen waxoon ci ki nga xam ne moom mooy Khoureychi Thiam. Gis ngeen dayo bu mu am ci Pastef ak lu mu am ci réew mi, mais noonu lañ ko fàtte woon ci kii bi bu président di def di prêter serment. Donc noonu la ñu fàtte beneen leader politique bu Pastef boo xam ni 4 avril bi dañ koo fàttee ki, mais après dafa dem, bu mu demee yéeg na. Donc loolu moo am solo. Bu leen ko garaawal, bu leen ko ñàngal, bu leen ko garaawal, bu leen ko ñàngal, parce que moom Cheikh Omar sax garaawalu ko, ñàngalu ko. Nee na ah man kat invité wuñ ma ci dialogue bi. Naw fa di wax ne waa dañ ma boycotté, dañ ma nangam, invité wuñ ma ci, invité wuñ sama man ak sama parti, invité wuñ ñu leen ci dialogue bi. Donc moom ci boppam sax garaawlu ko. Kon vraiment bu leen fii amul lu fi ñor bañ koy màcc, luñ fi garaawal da ngay fàtte say morom di fàtte, ñëpp di fàtte, dañoo fàtte ñoom. Te ils m'ont promis que après dinañ woo Cheikh Omar, ñoom dinañ woo Cheikh Omar ci jéggalu ci fàtte bi. Vraiment dañoo fàtte. Te am na ñeneen it ñu ñu fàtte, am na ñeneen ñoo xam ni bëggoon nañ ñëw, mais carte d'invitation yi dañoo fàtte. Cheikh Omar nag kilifa la, ay waxi xale la nga ne ko non, Cheikh Omar dafa waroon dem même buñ ko ko joxul. Dama ne man laa la wax, man Mollah Morgun nee naa bu Diomaye ñëwoon kaw Canada te invité wu ma, du ma gis. Man xam ngeen nu Diomaye mel ci man ak nu ma yàggee ak moom. Dama ne bu ñëwoon Canada te invité wu ma, du ma gis. Am naa fulla boobu, am naa fayda boobu, du ma daw ci ginnaaw kenn, du ma dox ci ginnaaw kenn ak nu mu mun a mel. Dama gëm sama bopp, du ma dem fenn fuñ ma invité wul. Côté boobu ay waxi dof la. Cheikh Omar kilifa la, kilifa da ngay def yëfu kilifa te mi xam na ni kilifa la. Cheikh Omar du jóg jotul invitation ñu fàtte ko, muy dem foofu di dangi dangi di langar langar yi taxaw foofu noonu. Loolu waxi dof la. Bu ci bokkee, bu ko moomeek, bu ko nangam, ñooñu fàtte nañ, fàtte nañ. Moom it toog na wane na ne ah gars yi, man gars yi fàtte nañ ma. Mais Cheikh Omar moom, pour vous dire vrai, du lambar lambar yi di dem foo xam ne yorul l'invitation. Loolu man sama bopp du ma ko def. Nee naa la bu Diomaye ñëwoon sama buntu kër Canada di fa conférence, wallahi bu ma invité wul du ma ñëw, wallahi billahi du ma ñëw, bu ma invité wul du ma ñëw. Am naa fulla, am naa fayda. Bu xeex jotee dafa xeex, ma xeex. Amul fu mu ma gën a xeex, amul lu mu fi, amul mérite bu mu ma ëppalee ci xeex bi. Bu doon Yàlla day wàcce di fayee mérite ci xeex pour le Sénégal, amul lu ma ci Diomaye ëppalee. Yàlla moo ko def mu doon président, respect. Mais bu ma invité wul ci dara du ma ca dem. Loolu ma am naa fulla boobu ak fayda boobu. Man ñàkkuma fulla, ñàkkuma fayda. Donc loolu Cheikh Omar du ko def, kilifa la. Gars yi dañoo fàtte. Man wax naa ci ñenn, benn ba ñaar ci ñi ñu ko organiser, nee nañ ma wallahi ci internet bi, buñ ko gisee ci internet bi dañ ne seen xel yi dañ ne tëf, ma ne oh fàtte nañ ko. Leen waa léegi nag na rafet, xool leen na ngeen def ngeen woo ko. Ñu ne bu ñu paree dinañ ko woo. Donc ñoom nee nañ dinañ ko woo, masawu ko, jéggalu ne dañoo fàtte. Waaw, parce que li fa nekk ci doomu aadama moom, boo nee doo fàtte moom, ma xam ne yow doo nit. Des fois nga gis ku la gën a jege nga fàtte ko. Voilà, nga gis koo xam ni sori na la, sa xel dem ci moom, fekk kee ngi nii nga fàtte ko. Mais du boycott moom, du ay affaire de boycott. Amuñu, amul lu Cheikh Omar Diagne def lu ñu war a lu ñuy boycotté. Mi ngi ci télé yi, mi ngi wax ay xalaatam, mi ngi wax ay xam-xamam, mi ngi wax xam-xam yu am solo, mi ngi am na ku am vision la. Donc kooku ku Sénégal soxla la, ku Sénégal ndaanaan kullu fadrin la, ku Sénégal soxla la. Voilà, comme dialogue bay am ay criminel de sang, criminel foncier, criminel financier, criminel nu mu tuddati, criminel foncier, criminel financier ak criminel ki waaye sama ñetti F yi fàtte naa benn bi sax. Donc bu dee criminel yooyu ñoo nekk foofu, ah waxuma la am ñoo xam ni sax ñooñu invité nañ leen. Donc loolu fàtte la, ngeen jàppee ko noonu. Bu leen nangu benn saytaane di ci dugg di jaxase, di bëgg a diaboliser affaire yi. Dama ne Cheikh Omar cër bi mu amoon ca palais ba ba léegi muusu faa jóge.
Ba mu am ca Jomaay moom xam na musu fa jóge, ba mu am ca gaaya musu fa jóge, ba suñu jonn Yàlla tey. Donc xel day fàttu comme ni ñu fàtte Cheikh Omar, am na ñeneen ñuy fàtte, te ñooñu ñoom moom promis que après nañ ko woo. Waaw, jéggalu, dañ ko fàtte. Wax naa leen kenn gënul jege ki nga xam ne moom mooy Khoureychi Thiam, Ablaye Khoureychi Thiam, te pourtant noonu lañ ko fàttee ci bu ñuy prêter serment. Am na beneen autorité boo xam 4 avril bi dañ ko mujjee fàtte, mais bu mu demee, bon, yëg na quoi. Donc ñu moytu rek diabolisation yi. Am na ñoo xam ne ñoom seeni safara la ñu yor, lu ñu gis luy fett fett rek, voilà, ñu jéem ko taal wala ñu sotti ci seen essence lañ yor du moins. Am na ñoo xam ne ci réew mi seen essence la ñu yor di yëngal, di wër, di wër safara. Safara bu ñu fett fett bu ñu gis tuur ca. Voilà, ñooñu nag dañoo ñàkk ñàkk ñànki. Xam nga ñu ci bari dañoo newoon ci pouvoir bi muy neex, ñu am alal, ñu leen di garder, xam nga, am ay garde corps fu ñu fël yor alal gu ne gàññ, xëy rek affaire ba màbb. Donc ñooñu bu yéenewuñu réew mi jàmm, réew yéenewuñu réew mi salaam. Comme dañoo ñàkk ñànki nag, bëgguñu kenn am, bëgguñu jàmm am ci réew mi. Fuñ ko mën a yàqee wala ñu jéem a diaboliser wala ñu jéem a jaxase doomu aadama yi, dinañ ko jéem a def. Waaye nag fii moom seytaane xaju fi. Waaw, man loolu garaawul, ñëpp ay fàtte. Donc ñu wàññi diabolisation bi rek, voilà. Léegi nag waxtaan bi ne veut pas dire que dañuy bàyyi justice bi. Justice bi mi ngi fi, ah, dara nag matul. Justice bi, macha Allah, bravo, félicitation, ñu ngi def liggéey bu am solo, mais dara matul. Man chaque jour dama leen di wax, kenn matlewul lu dul justice Yàlla. Justice bi dañ koy féliciter bu ñu defee lu rafet. Ni ñu jàppee rëbb dëmm bi, opération rëbb dëmm bi ma doon def, ñi ma doon cité ñëpp wuy ji nañ devant la justice. Am na ñeneen ñoo xam ne di ngeen deuxième tranche bi, di ngeen gis deuxième vague bi ñuy wuy ji. Opération rëbb dëmm moom résumé na lépp, dëmm yëpp, carnage financier bu ñu fi def, carnage foncier bu ñu fi def, carnage fiscaux yi ñu ci def, mooy les délinquants financiers, fiscaux et fonciers. Ñetti F yooyu, fiscaux, financiers et fonciers, ñooñu ñëpp ñi ngi woon ci rëbb dëmm bi. Tey gis ngeen leen ñi ngi jaamante justice. Donc cela ne veut pas dire que dialogue am na. Bu leen am xel ñaar de ne Sonko du dugal loxoom ci justice bi, Diomaye du dugal ci loxoom ci justice bi. Loolu moom ne seen xel dal, ne seen xel dal ne dialogue bii dañ ciy joxe seen xalaat ak yëpp, dinañ jël la ca baax, la ca baaxul ñu sànni ca biti. Ay criminel foncier, criminel financier yu ñu jàpp tëj leen, nga naan ay délinquant, délinquant xaw ma lan lu mu doon, prisonnier politique. Jaajëf, respect bro, nice. Ah waaye sant alhamdulilah. Yeah, ça va bien. Ouais, on est là tranquille. Ouais, on est. Ah, merci beaucoup. Jaajëf, jaajëf. Donc xam nga réew mi da ngay xam nga tey jii ñi sàcc alalu réew mi, ñi jàpp leen, ñi ñëw di leen plaider ci dialogue bi naan ay di leen wooyee prisonnier politique. Man ne man réew mi dafay jullootu wala réew mi day këpp wala réew mi day daanu. Kañ la ñooñu sàcc alalu réew mi doon ay prisonnier politique? Wala prisonnier politique xamuñu luy loolu ñoom. Kon ñoom politicien buñ ko jàppee rek prisonnier politique la quoi. Ah d'accord, prisonnier politique mooy politicien. Non, prisonnier politique boo sàccee alalu réew mi buñ la jàppee doo prisonnier politique. Kan mooy prisonnier politique? Ña nekk prisonnier politique, ñun bu ñu amee la ñu wax dañ leen dañ ñun dañ koy wax te Yàlla rek tax. Xam nga man moo laa moom réew mi la fi nekkal. Nee naa leen benn parti politique la am. Sama parti politique mi ngi tudd hip hop, mouvement hip hop rap. Lan mooy sama slogan? Mooy dëgg ak dëkk, dëgg ak dëkk. Maanaam sama dëkk laay xeexal ak sama dëgg. Ñaari parti yooyu la am, dëgg ak dëkk mooy sama slogan. Sama mouvement, parti bu ma bokk moo hip hop la tudd. C'est un mouvement pluridisciplinaire qui regroupe des formes graphiques et chorégraphiques. Mouvement boobu laa nekk, muy mouvement boo xam ni mondial la, amul fu mu amul ci àdduna. Ñu remuer ay régime, daane ay régime, teg ay affaire, expression orale bi, et cetera, et cetera. Doole bu mu am, nit munu ci bokk pare naan day wëri parti politique. Kooku daa xamul fu mu bokk. Rappeurs yi dañoo fier ci seen mouvement, bokk ñu benn parti. Seen bopp lañ gëm, seen mouvement la ñu gëm. Xam nañ ni seen mouvement boo xam ne mun na yëngal réew. Conscientisation la masse des masses.
La conscience collective, loolu hip hop moo ko mus a def ci réew yi, te moom la mus a def Sénégal. Donc foofu on est fier ci suñu mouvement, bokkuñu ci benn parti politique, kon benn parti dirigé wuñu. Kon ñun dëgg rek la ñuy wax, dëgg moo ñu ñor, dëgg ak dëkk, suñu dëkk ak suñu dëgg. Bu baaxee ñu ne baax na, bu bonee ñu taxaw jàmmaarloog yow ak koo mën a doon. Noonu lañ mus a taxawee. Loolu moo tax da ngay gis dof yi naan mais Mollah fu mu far. Mollah ci dëgg, dëgg bi la def far ak dëkk bi, farul ci parti politique. Ñaanu ko Yàlla, bugg ko, jéemu ko, musul taxawaale ci buntu parti politique. Mollah ci dëgg la bokk ak dëkk, dëgg ak dëkk, sama dëgg ak sama dëkk, sama dëkk ak sama dëkk mooy lu may xeex man. Donc ñi nga xam ne ñoom dañoo boycotté, ñooñu ñoo xam ñu boycotté dialogue bi, ñoo xam ñooñu, on s'en fout. Ils détiennent pas le monopole de la vérité absolue. Nañ boycotté, on s'en fout. Ñoo xam fu ñu xam nañ jëm. Mais dialogue bi tamit, ñan ñooy détenu politique yi? Li sama déclaration ba ma njëkkoon def ba tey moom laa def. Alerte naa la justice ci côté boobu, ne leen Assane Diouf détenu politique la, moom opinion lañ ko jàppee. Dañu war a jàpp bàyyi nit yi ci ay dafa saaga. Loolu amul ci réew yi. Réew yi développé amul fenn ku ñuy jàpp ci réew développé yi fekk fa nit ci kaso bi ñu ne dafa saaga kee, dafa saaga. Loolu amul ci réew. France fii ñii ñoo dàq saaga, lu ñu waxul Macron amul. Macron ngi nii barki démb jabar ji da ko mbéj, daa mbéj maamam, gis ngeen ko. Français yi ngi taxaw, lu ñu waxul Macron amul. Na dem jàpp ñu koy saaga, luñ ko jiiñul amul. Barki démb taxaw nañ fii ne mouchoir à jeter boobu drogue la, cocaïne la. Bërkaat yi démb taxaw nañ fii jiñ ko ne ko tapet nga, Erdogan daa xëcc say loxo say baaraam nangam ak nangam nangam nangam. Réew yu am amul yu am dictature rek moom ñooy jàpp ay nit parce que liberté d'expression, saaga ñu jàppale ci kaso bi. Loolu dañ ko war a bàyyi. Loolu signe injustice la. Justice bi lu muy def rafet na trop, nu mu jàpp di tëj gars yi, sàcc yi, di leen tëj, di leen nangam. Mais dama ne Assane Diouf, lu ma yàgg a wax, dama ne Assane Diouf amuñu droit teg. Ndeysaan, gis nga àdduna daf may jox gëdd, di ma jox dëgg. Moo tax man ma ñime dëgg. Boo seetloo li may wax mooy mujj ci gémmiñu ñëpp ñuy wax dëgg, parce que dëgg moom xaw ma Sénégal, mais man moom ci dëgg laa bokk, ci ñu wax dëgg. Assane Diouf nuñ ko def, c'est pas normal. Bu mu saaga, même bu dee da nga koy tëj, mais doo ko yóbbu flagrant délit la. Gis naa Pape Alé Niang wax la même chose, moo ne woon sama live yi passé. Après des mois dañoo tëj Assane Diouf, ma ne lii flagrant délit la, da ngeen koo jàpp ak vidéo bi, ngeen ne lii dafa saaga, donc amu leen droit di ko yóbbu instruction. Yàlla man la soxla, sama genre gi la soxla Sénégal. Yàlla na Yàlla, Yàlla na Yàlla, Yàlla na Yàlla def yaay yi di jur doom yi mel ni Mollah Morgun, doom yu dëggu, doom yoo xam ne newuñu ay parparloo, duñu ay naafeq, duñu ay saytaane, duñu ay topp lu leen neex wala lu neex kuñ bëgg. Yàlla na Yàlla di def doom yi, yaay yi di jur doom yi mel ni man, yu gore, dëggu, di wax dëgg te Yàlla tax, ragaluñ dara. Maa Taxaw Sénégal yëpp ne leen Assane Diouf nuñ ko def du dëgg, du yoon, libéré leen ko, amu leen droit di ko yóbbu instruction, fàtte ngeen ko ci kaso bi, loolu jaayam doole la. Malgré que justice bi dama koy jàppale parce que liggéeyu rafet lay def, mais bu jaarul yoon damay taxaw indexé ko. Loolu la ko Pape Alé Niang wax barki démb gii, lim ko wax noonu wax naa ko bu yàgg ne mënu leen jàpp nit, jàpp vidéo, xool vidéo ne vidéo bii ngeen ko jàppee ba pare jóg jàpp ko, ndax vidéo boobu fee réel nga téye ci nii ne vidéo bii la, nga jàpp ko ba pare yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy instruction. Ba nga jàppee Azoura ak boy bi ci vidéo bi, nga xam ne boy bi Azoura nga jàpp, boy bi saaga nga jàpp ko, mais da yóbboo leen flagrant délit nga leen yóbbu. Boy bu mu saagaa Macky Sall, flagrant délit nga leen yóbbu, flagrant délit nga leen yóbbu. Donc lan moo tax nga yor vidéo boobu noonu ba pare di yóbbu Assane Diouf, di yóbbu Assane Diouf instruction? Njaayum doole la, njaayum doole la. Man ragal leen Yàlla, bu leen ragal nit yi, nit yi duñu dara, dañuy dugg, dañuy ñëpp dañuy dee. Bu leen benn nit jaral fen. Yowmal xiyaam Yàlla, yéen ak Yàlla dina metti trop te kooku du leen dimbale.
Dama ne Assane Diouf amu leen droit yéen justice bi, malgré que li ma leen wax yëpp ne jàmbaar ngeen ci yenn yi, mais erreur la ngeen jàpp Assane Diouf yóbbu ko instruction fàtte ko fa, te ngeen jàpp ko mu réel, ngeen téye éléments yi sûr ba jël ko dem jàpp ko parce que li ngeen ne lii la def ba pare di ko yóbbu instruction fàtte ko fa. Du dëgg du yoon. Et puis réew mi moo war a bañ bàyyi di jàpp ay nit, ay da ko dafa saaga système bi, dafa saaga nangam, loolu ngeen war a bàyyi. Bàyyi leen loolu. Loolu amul benn réew bu baax bu Yàlla sàkk wala réew bu baax buy dox boo xam ne dañuy jàpp nit yi leen dugal ci kaso parce que dañuy saaga. Waxatuma la dara di leen yóbbu ay instruction. Du dëgg du yoon.